Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Reug Reug, Boy Niang tey.
Waaw, Boy Niang, Reug Reug moo bëre bëre bi, moo daan daan bi, parce que moom moo bëre. Moom li mu indaale ci làmb ji pour am victoire, loolu la def am victoire. Boy Niang li mu waroon a indaale ci làmb ji pour am victoire, indaale wu ko. Booy Reug Reug ngi arrière, mais Reug Reug dem na ba jege ko carrément, soreetulu, mais na xeex ak moom, parce que li leer mooy bu Reug Reug jàppee ngemb li, làmb ji jeex. Ñëpp xam nan loolu. Ah, Reug Reug fexe ba jàpp ngemb li, jeexal làmb.
Ñëpp nee nañ Boy Niang dafa bàyyi mëninam dem fekk Reug Reug ci mëninam.
Waaw, bien sûr, mooy li ma la wax rek. Dafa waroon a bëre, bërewul. Reug Reug di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba mu ñëw ba jege ko, mu jàpp ci ngemb li. Te ñëpp xamoon na ni bu Reug Reug jàppee ci ngemb li, làmb ji jeex.
Boy Niang dafa woon ne dafa waroon a continuer xeex.
Waaw, loolu la waroon a continuer, da koo defut nag. Da koo deful, ñëw rek taxaw rek di léewtoo rek, di léewtoo rek, di jéem a nax waa ji. Du ñëpp nga mën a nax, am na ñoo xam ne mënoo leen a nax. Reug Reug am na expérience ci làmb, am na expérience ci sport, et puis xam na naka lay négocier combat. Te làmb ji làmb négociation la woon. Ni ko Boy Niang bëggoon a négocier, Reug Reug fekk ko ci, mais ni ko Reug Reug bëgg a négocier, Boy Niang fekk na ko ci loolu.
Mais dañoo gis Reug Reug, ñu bëri dañoo xeeboon poids bi nga xamante ni moom la yor, te moom la daanee Boy Niang.
Doole kese la, doole kese la. Ma gisoon poids bi, man même man dama doon gis ni li Boy Niang indi ci doole, Reug Reug indiwu ko. Mais Reug Reug indiwul doole, mais indi na bëre, mais indi na doole bien sûr, mais bëre la gën a indi. Indi na bëre, daan na jël bu leer bu amul.
Lamb ji inspiré mais leer na de, Reug Reug fu mu jëm?
Reug Reug, ah, Reug Reug du nee nañu am na contrat ak Alburax. Ndax day dem bëre ji ak Ama Balde. Ama Balde ñibbisi na, te loolu da cee war a ne. Boy Niang ne woon nañu combat ak Franc taxaw na. Ah, nanu xool ndax loolu.
Est-ce que Franc dina ko nangoo jël?
Eh, mais làmb la. Waaw, daanu bi ay morom yi daanante lanu. Ah, Franc kay loolu est-ce que dina ko bañ?
Nga defe ne Franc ak Reug Reug gënul jaadu Franc ak Boy Niang?
Waaw, mais comme que Reug Reug ak Ama lan waxoon, bu dee mën na noo changer affaire bi, d'accord na. Est-ce que Reug Reug aussi dina nangoo bëreeg Franc, wala Franc dina nangoo bëreeg Reug Reug? Xaw ma ci dara. Ñoom ñaar yàgg na noo bëri, xamante nañu ci lutte traditionnelle, mais de toute façon bon, làmb la, ah, ñaar yëpp làmb la.
Mais père, gis nga ni lamb ji léegi dafa changé. Xale bu ci mag bu ci daanu rek, mën naa ne xale yi ñooy yéeg fekk la ci kaw de.
Non, loolu la làmb musa mel nag. Làmb moom xale mooy jóge ci suuf fekk mag ñi daan leen. Noonu la làmb musa dem. Tey jii noonu la làmb demee, ah. Mais ñoom ñaar ñii ñoo yem, ah. Sorewunu Reug Reug ak Boy Niang, sorewunu ci bëre, amul âge, amul dara. Même génération la, génération bi ñoo bëre, génération bi ñooy wane su problème bi mooy nekk fi di daan, di daan, di daan, di daan, di daan moo jeexati ci làmb. Làmb loolu amatu ci. Da ngay daan.
Mais deux
daanu. Léegi yooyu moo am ci làmb.
Deux défaites yi Boy Niang tegale du ko déstabiliser?
Ah non, bu ko déstabiliser du sportif. Bu dee deux défaites moo déstabiliser Boy Niang, c'est parce que Boy Niang du sportif. Mais bu dee sportif dëgg la, ñaari défaites yi du ko déstabiliser.
Ñu gis ne ki nga xam ne moo di Reug Reug, dafa jógee si li nga xam ne moo di MMA. Ñëpp yaakaaroon ne day joué tey ci combat bi, naka nga gisee loolu?
Waaw, mais du benn. MMA ak làmb du benn. Waaw, ñu bëri ne woon nan moral bi baaxul, est-ce que dina am moral lu ñëw bërewaat? Mais wone na ni c'est un champion, wone na ni aussi sportif la. Sport mooy maye lii. Sport dëgg la fi Reug Reug a wone. Et puis doole la indi, ah, doole ju mat sëkk la indi. Ñu ngi koy ñaanal làmb ji jik ko, mu am yeneen combat. Wone na ni daal ndaanaan la laakaar na. Waaw, am na deux avertissement, mais teewul mu réglé. Avertissement yooyu yëpp mënoon na koo yàqal, c'est vrai, mais calculer na li muy def, xam na li muy def. Am na avertissement, mais mi ngi calculer li muy def lan la.
Père, gis nañ Boy Niang bi nga waaj combat bi 2 ans ferme moo xamante ni bëriwul ak kenn. Reug Reug mi nga xam ne bëri na sax MMA, ñu bëri naan waajul combat bi, mu ñëw daan ko tey.
Waa, xam nga dañ doon xalaat ci affaire compétition. Boy Niang ngi toog amul compétition. Reug Reug entre temps bëri na fi, yaakaar naa deux MMA, am na fi ñaari combat MMA. Waaw, loolu la nit ñi doon xalaat ni peut-être du am compétition, mais am na compétition, ah. Reug Reug am na compétition. Li mu bëggoon ci làmb ji mooy négocier làmb ji, bëre ko nànk, bu ko jaree arrière mu arrière. Mbër noonu lay mel. Gis nga làmb, làmb du rek nekk ci kanam. Làmb boo waree arrière da ngay arrière, boo waree attaquer da ngay attaquer. Reug Reug bi mu waree attaque, bi mu waree arrière, arrière na, am na ci ndam. Boy Niang mi waroon a attaquer te attaqué wul, amul ndam. Làmb noonu la.
Mais lu waral Boy Niang bàyyi mëninam?
Ah, loolu nag làmb nag, làmb it làmb ba mel noonu di yenn saa yi da ngay ñëw am xel ñaar, parce que yow yaa ngi ci turbine bi, mais moom ki mu jàkkaar loolu mu xool ko mu doon mbër ni moom, balaa moo dem day xool li muy def lan la. Mais dafa yéex, dafa yéex ci Ci bin jëkkee sifflé ci la làmb ji waroon a jeex. Làmb ji waruloon a yàgg, mais Boy Niang ko yàggal. Xam nga Reug Reug waxoon na ko, bu làmb ji yàggee yaa ko yàggal.
Soo buggee mu gaaw mu gaaw, soo buggee mu yéex mu yéex.
Mi ngi noonu, def na li mu bëgg, am na ko préparé. Mbetteel man nag xaay ma yëgal la nag, man moom ay mbetteel ak yooyu man newuma ci. Ah non, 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 Reug Reug non, man damay seetaan sport la. Ñaar buñ leen xësee ba boole, ku nekk mën ngaa daan sa morom. Stratégie la rek te l'autre là, Reug Reug li mu indi stratégie bi à payer. Waaw, naa taxaw bu jaree arrière ma arrière, bu ma jàppee ngemb li làmb ji jeex. Te ñëpp xamoon na ni bu jàppee ngemb li làmb ji jeex, mu jàpp ngemb li daan ko.
D'accord nga li Boy Niang bëgg?
Non déet, Boy Niang li mu bëree moom moo ko xalaatal boppam, mais xam naa ni bëggul woon loolu. Bëggoon na attaquer mais amul fu ko ouverture la gisul. Lamine, boo gisul ouverture doo mën a dem. Reug Reug dafa fàtt, dafa fàtt yëpp. L'avenir de Boy Niang, Boy Niang mbër la, xale la.
Mais à part Franc, koo koy proposé?
Ah, à part non, du nee nanu moom ak Franc am na lu mu jotoon. Léegi nan dem ñu xool bu dee dañ koy jox Franc wala ñu jëli Ama Baldé ak Reug Reug. Ah, loolu tam combat la. Wala est-ce que dinañu nangu Ama Baldé, Reug Reug ak Franc?
Général Malika mi ñëw.
Te général Malika mi samp fii ndëndëm, mais Boy Niang nan ko jox général Malika.
Jóge ci Reug Reug dal ci général Père du risque.
Waaw, nan waaw, Reug Reug du ko jël parce que dama làmb laa lay wax. Reug Reug du jël général Malika.
Mais Boy Niang la wax, jóge ci Reug Reug dal ci général du risque.
Ah, ban risque? Général Malika waa làmb risque la di làmb. Booy yow tam ñu fay la 50, 75, doo risqué te ngay risqué leen ko fay jar na ko.
Mais bu ñëwaatee ci combat bi, Boy Niang xeexul bëri.
Waa xeexul bëri, loolu la ñuy wax nii, looloo jaaxal nit ñi. Lan la bëgg? Lan la bëgg Boy Niang? Li mu bëgg lan la?
Ak combat bi nu mu yàggee.
Ah, combat bi yàgg na, moom muy wone ne damaa sonn, dama nanu bëre bëre bi, nanu bëre bëre bi, bëre nan bëre bi, Yàlla jox na Reug Reug ndam.
Dafay faral toujours ñëw même stratégie lay andi, day xaar nga déclenché.
Mais Ah, loolu nag Reug Reug du ko ko may. Reug Reug am na expérience su làmb, du ko may loolu de, da koy arrièreal, arrière, arrière ba daan, ba jàpp daan. Et kontaan naa ci yéen ah.
Mais ci biir combat bi, Bi rek ci biir combat bi, Boy Reug Reug dafa mel ni jekkuwul.
Sama baat bi dee na. Waaw. Reug Reug ay mel ni jekkuwul yooyu yéen a koy xalaat, man du ma xalaat yooyu. Ay mel ni jekkuwul mooy lan? Mbër mi ngemb def li mu war a def yëpp, tooy xëpp ñëw ci dugub gi làmb ji nga ne jekkuwul. Xam nga loolu ay imagination la daal, waaye mais yooyu amul fenn. Boy Niang melul ni jekku na, loolu nga bëgg a wax, mais mu daan kee jekkul daan. Bàyyi bàyyi ma waay yow.
Boy Niang ak Reug Reug. Waaw, Reug Reug am na ñaar, Boy Niang am na benn. Ñu ngi lewtu. Waaw, Reug Reug ma ngay baral réewtoo bi, ma ngi koy baral, day dox, day ñëw ci kawam, day dox, day ñëw ci kawam. Wala Boy Niang sànni na benn coup. Boy Niang wàll wàcc na ba tolloog moom. Boy Niang ak Reug Reug. Boy Niang cokkaas na, sànniwaat na beneen. Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi lewtoo ba tey. Reug Reug jàpp la bëgg. Boy Niang jàppante nañu. Boy Reug Reug la mu bëggoon am na ko de. Boy Niang est-ce que waroon na may loolu Reug Reug? Boy Niang, ah, benn bi dañ na. Non, benn loxo la jàpp, benn loxo Reug Reug ci ngemb Boy Niang. Boy Niang, Boy Niang ak Reug Reug. Waaw, lan la Reug Reug bëgg? Reug Reug bal na ko, bal na ko, bal na ko. Laa ilaaha illallah, Reug Reug daan na ko. Reug Reug.